بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen jaajëfal, te rafet la ànd bi ngeen ànd ak ñun. Dañaan sunu Borom mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, sutura sa àdduna ak su àllaaxira. Di wax ni ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, comme neen ko baaxoo def saa su nekk rek. Tey ñu indil leen lu am solo lool ci wàllum kaaraange. Ata loolu ñu wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu say mbir, incha allahu rabbi, buñ ci jokkoo mën na la koo jàppandala lool, incha allahu rabbi. Waaye képp koo xamante ne am nga yitte ci ndomba gi nga xam ni ku ko am doo dugg kaso, moo ngi fi. Waaye cëwri bet tam moom itam mi ngi fi, incha allahu rabbi. Mbokk yi woote ñoom di laaj ba xam nuy def ba jot si, incha allah képp koo xam yitteel na la ba nga bëgg ko moom, buñ ci jubboo ak ko mën a nekk ci réew mi, incha allah dinañ fexe ba nga jot si ci loo xam ne du am benn coono. Bu la neexee juru ngay jóge fa nga nekk, dinañ fexe ba nga jot ci bu sooba Yàlla, incha allah, ak foo mën a nekk ci réew mi. Waaye garab goo xamante tamit tam dafay dolli kàttanug sëy, moom itam am na fi, incha allahu rabbi. Képp koo xam ne yënga sa bopp ni da nga am néew kàttan ci wàllu sëy lool, incha allah am nañ ci garab gu am doole lool sax. Waaye garabu hémorroïde tam am na. Képp ku hémorroïde sonal, muy bu génn bi ak bu nëbbu bi, incha allahu rabbi mën nañ ko faj ci lu jàppandi lool sax. Bu la loolu doyul tam, bu la neexee mën ngaa téye li nga yor ba kere ngay wér nga door ko joxe. Ñun sunu garab wóol leen ko bu baax a baax, incha allahu rabbi. Waaye ba tey itam mbokk yi, am nañ fi béjjën boo xamante ni bii képp koo xam ne takk nga ko, moo xam dangaa def lu la yoon di wëree, incha allahu rabbi, moo xam nga def loo xam ne daal rëy na ba yoon ak lay wër, béjjën bi képp ko takk, incha allahu rabbi, saa bu la yoon di wër, ba mu demee ba nga xamante ni ñoom ñoo ngi ñëw, dina sab ba nga dékk. Waaye bu sabee na nga jóg. Ku dugg ci oto tam, oto ba nar a def soog, béjjën bi dina sab ba nga dékk, waaye waxtu mu sabee rek na nga wàcc oto ba, incha allahu rabbi. Tànk yaa ngi koy takk muy féetu sa wetu ndijoor, bu la yoon doon teg si loxo war a ñëw sa kër nar laa bett, tànka mi ak yow, incha allah dina sab ba nga dékk. Waaye nag boo déggee sab gi rek na nga jug dem daal di wut foo aw, incha allah. Moom jàpp dina fi lool sax. Waaye tey ñu dikkal leen ci lu am solo lool, muy wàllu kaaraange, muy saar bi nga xamante ne mooy tabat yadaa abi lahabin wa taba ma agna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amraatuhu xamalatul xatabi fi jiidiha xablun min masadin. Saar bu bari njariñ lool, nga xam ne sunu mbokki soose yi ñu ngi ko tuddee Batuta ngir doy waar gu mu doy waar ci mën a eskante nit ak mën a yàqal doomu aadama. Nga xam ne ku ne xam na ni saar bi sunu borom di tënk Abu Lahab ak soxnaam. Ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ni dañ ne bu suñu borom doon koy saaga, mën na ni daa saaga, da koo saaga ci saar wi. Ñu baal bu baax ci kàddu gi. Waaye saar bii ngay bind, mbokk yi, ñetti yoon. Danga koy bind ba mu jeex, ñetti yoon nga koy bind, boole kook dereeti nagu dëj, dereeti nagu dëj sangoo ko. Lépp lu la waay def mu dellu ci kawam, incha allahu rabbi. Lépp lu la waay def mu dellu ci kawam. Danga koy bind ñetti yoon, wut dereeti nagu dëj nga sangoo ko. Lu la waay def lu mën a doon mu dellu ci kawam, incha allahu rabbi. Kon loolu leen indi loon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di wax ni ngeen woy di abonné. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.